Ziar, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp. Liñ bëgg yal na leen ko Yàlla defal. Daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha Allah, maa ngi feggoog nag sama confrère di El Hadj mu Sénégal Buzz 221. Oustaz, macha Allah, yaakaar naa fan yi am beneen boroomi xam-xam, macha Allah, di kàngam, macha Allah, mu mel ni tey buñ ko sañee wax dañ naan beneen tànk ci diine xëy na màbb na. Oustaz, macha Allah, muy El Hadj Moustapha Guèye, ñu bàyyi la nga jaale ko.
Waaw, xam nga Pape Moustapha, ndeysaan, sama xarit la. Sama xarit la, waaye tey laa yëg na gaañu na.
Tey jii.
Tey laa yëg na gaañu na. Waaye li nga wax jarul ngay wax bu ma sañoon a wax. Li nga wax sañ nga koo wax. Bànqaas bu rëy ci lislaam moom màbb. Ndax jihaad na lu ne. Daj na lu ne. Dégg na lu ne. Def nañ ko lu ne. Am na ci lu ngeen fekkee. Am na ci lu ngeen xam. Am na ci lu ngeen fekkeewul nag. Waaw. Waaye lépp mu àngu ko rek. Ba Yàlla dimbale ko ba mujjug dundam, macha Allah. Waaye Pape Moustapha Guèye bu daan nettali Karbala rek nga daanu. Karbala la daan téye. Di ko téye ba nga defe ne yow yaa nga Karbala. Fekk nekkoo fa. Xam-xamam moo amul fu mu yem. Fa tabaarakallaahu. Góor gu baax la. Ku baax a baax la, dana fekk na ki ko gën. Ndax moo ko jox mbaax muy Yàlla. Waaw, yal na ko Yàlla jéggal. Yal na ko Yàlla yërëm. Loolu rek lañ koy ñaan, ndax mboolem ku faatu loolu lañ lay ñaanal. Yal na Yàlla jéggal ko, yal na Yàlla yërëm ko. Loolu la ñuy ñaanal ñëpp. Waaye moom itam yal na ko Yàlla jéggal te yërëm ko. Ndax am na yu ma sañu nettali nag, wax dëgg Yàlla, waaye sañ naa nettali daal ne moom daal histoire lim ci man ci yonent bi gisuma ko man. Mas naa dégg ñu laaj ko ne ko raw ci Sénégal, ku ci raw? Mu ne Serigne Cheikh ak kan kenn ka daal xawma ko moom. Waaye Serigne Cheikh moom wóor na ma. Ka ci des ñeseen la. Waaye loolu ku baax a koy def.
Dëgg la de.
Mas nañ ñëw Tiwaawoon, maa ngi koy nettali rek. Bi mu ñëwee Tiwaawoon ànd ak Ousmane Tanor Dieng, ñu ziyaar si, fekk ma ci rawdu bi man ak Ndooy. Fii ñu taxaw, mu ne ma man nettali la benn xisa boo xam ne Baye Ibrahima Niass a ko waxoon. Nee na ma Ibrahima Niass dañoo ñëw ci rawdu sëñ Babacar, boobu mu ngi ñëw di jaali si. Nee na fi ñu toog mu ne déglu leen waay waay alxuraan ju neex ji ñuy jàng ci biir rawdu sëñ Babacar di sóoratu Yaasin. Nee na ñu ne ko ah loolu kay yaa ko dégg. Waaw, mu ne déglu leen alxuraan ju neex ji ñuy jàng ci rawdu sëñ Babacar si muy sóoratu Yaasin. Loolu Pape Moustapha Guèye gémmiñam sama nopp.
Macha Allah.
Ku baaxoon la. Ku am itte la. Ku jàmbaar la. Ku lislaam jaral lu ne la. Nekk na fi commissaire aj màkk gi, nekk na lu ne. Lu ne def nañ ko. Li mu am ci diine, loolu doy na sëkk. Dañuy ñaan kay Yàlla taxawul ko njabootam. Wuutu ko ci njabootam. Ne comme ni mu ko waxee ci alxuraan, man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Waaw, ku nekk ci li Yàlla bëgg, Yàlla nekk ci li nga bëgg rek. Yàlla moom dafa am fulla. Boo nekkee ci li nga bëgg rek, mu nekk ci li nga bëgg. Ak lu mu mën a doon nag, lu mu mën a doon, man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Boo nekkee ci lu bon, defe ne mooy alal, Yàlla fay la lu bon rek. Soo nekkee ci lu baax, Yàlla fay la lu baax. Waaye Pape Moustapha Guèye moom kenn la ci kennu diine yi, kenn la ci jàmbaari lislaam yi. Te bu dee waxtaan sax nga defee ne Baye Ibrahima Niass du sëriñam. Tey laa ko wax nga xam ko. Bu dee waxtaan nga defee ni du sëriñam, parce que moom ni muy waxee loolu la yonent bi bëgg, loolu la Yàlla bëgg, loolu la nit ñu baax ñi bëgg. Waaw, kon nag yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla jéggal, te am nañ ci yaakaar nag. Am nañ yaakaar bu baax ne Yàlla dana ko jéggal, am nañ yaakaar bu baax ne Yàlla dana ko yërëm, ndax ci yoon wi Yàlla bëgg la nekkoon.
Waaw, ku nekk nag ci li Yàlla bëgg, Yàlla nekk ci li nga bëgg rek. Mu jeex.
Macha Allah, mu mel ne am na benn waaye ju ni ma fan yi mu mel ne que dee gi moom xaw na bari ci côté nitu diine yi, macha Allah. Tey est-ce que tiitaange du am?
Nitu diine yi dee gi gën a bëri du dara, dañoo matal rek. Ku matal dem, ku matal rek dem. Loolu moom amul benn sikk. Ku matalul doo dem. Ku sa at mat nga yooru. Ñëpp a ci yem, nitu diine yeeg nit ñi du diine yem. Moom xam na dafa xalaat rek ci nitu diine yi, waaye ñëpp a yem. Ah, ku matal dem, ku matalul doo dem. Moom kay li ñu war a ñaan mooy nañ dem ci ni Pape Moustapha Guèye demee. Dem dem bu baax. Looloo mat a ñaan, waaye kay moom dem moom ñëppay dem, ñëppay dem. Waaw, ku matal rek dem. Ah, du yéen a ngi nii taxaw. Ku ci xam ndax déwén dana ko fekk. Ah, di tey bu kenn deewoon nga dégg ñaan wuy parce que moom ni mu dee noonu, loolu moom am na lu ci ne nangam nangam, doon na xuloo ak Iran démb. Boo demee Iran ko def naa yu tappale rek, tappale rek. Waaw, waaye ku dee rek da ngaa matal, ku matal da ngay dem, ku matal rek da ngay dem. Waaw, nañ ñaan Yàlla rek di nekk ci lu baax, nekk ci lu Yàlla bëgg ba dem ci loolu, loolu moo gën.
Mu mel na réew mi am na benn phénomène bu xew, mooy tàgge nit te muy dund.
Waaw, xam nga loolu moom, loolu yow yaa ma ko wax. Da nga ma woo ne ma waaw, ne Saliou ana Iran. Saliou ne la mu ngi nii, xaaral ma jox la ko. Nga jox ma ko. Nga ne ma ah, kookan la Iran? Ma ne la waaw. Nga ne ah, man de kon jaaxle naa. Ñun de man fu ne ñu ma fay woowee di wax ne Iran dafa génn àdduna. Ma ne ah, man de maa ngi nii. Loolu du dara, du dara. Loolu nit ñi bëgg bës wala nga bëgg sa site ñu di ko seetaan, loolu rek la. Waaw, loolu rek, dara nekku ci, dara nekku ci. Ah, diw dee na te deewul, fen wi kay moo gën a garaaw. Xam nga loolu moom moo gën a garaaw. Ñu jàppal la ko nag. Yàlla nee na inna laa yaktubu kaziba wal kusayba. Wax yonent bee ko wax, te yonent bi lu mu wax Yàllaa ko wax. Nee na fen wu ndaw ak fen wu magayam yépp la Yàllay bind. Kaf di fen ak wax dëgg di fen yépp Yàlla da koy bind. Inna laa yaktubul kaziba wal kusayba. Fen moom bind rek, bind rek, bind rek. Kon nag wax loo xam ne leer na la moo gën a baax. Waaye nag di dugg ci kafantu diw dee na nangam nangam, loolu dara. Waaw, ñu ko def nag defuñ dara, loolu du dara. Waaw, dara nekku ci.
Macha Allah, bëgg Bamba, ba tey ci li nga xamante ni fa nga taxaw rek fi laay taxaw ak yow, muy ci diine gi nga xamante ni moom la ñu ubbee. Oustaz, sama question mooy à chaque fois ñun Sénégal dañuy nemmeeku nitu diine yi nga xamante ni ñoo fi représenté diine. À chaque fois bu ñu demee ba nga li nga xamante ni moo di jëm mag wala seen at di gën a yokku, li des seen dund yëpp mën nañ ni ci jafe-jafe lañ koy dund suñu jugee laal li nga xamante ni moo di état wala ñu tudd leen ci li nga xamante ni moo di doxalinu réew mi. Seen mujj ci dund ci ay fitna wala ci ay naqar lañ koy yeggalee ba ñuy génn àdduna. Lan moo
Waaw, xam nga li ko waral. État dafa fiir. Te jigéen bu fekkee ne baayam daf ko fiire te nga di ko nopp, sooy boo moytu ko, soo mënta bàyyi ndaw si. Nañu yem rek ci li ñu war a yem.
Nitu diine.
Waaw, bu ñu yemee ci li ñu war a yem ñun, ñoom ñu yem ci lañu war a yem, Yàlla mooy arbitré. Yàlla rek am solo. Ñun nañu ne rek ci li Yàlla bëgg, baleen ñoom ci liñ bëgg. Waaye nag bu fekkee da nga leen di ŋàññi wala nga leen di dal wala nga am na leneen lu gën a nekk farata, am na lu gën a nekk farata loo xam ne nii ñun moom lañ war a sonn, mooy xale yi nga xam ne ñu ngi topp seen bakken, topp seen xalaat, di def lu leen neex, di saaga ci site yi, di wax yu bon. Yooyu la ñu war a toppatoo, nemmeeku leen, yaraat leen ba teg leen ci yoon. Parce que boroom xam-xam loolu lay liggéeyam. Waaw, mooy jubbanti ku jub ku jubul, loolu lay liggéeyam. Waaye du fekk ay état fële nga dal ci kaw état. Waxuma na ngir kenn, bul jël sama wax bii jël photo nit di ko teg ak sama photo, déedéet. Non, non, waxuma kenn. Dama wax rek ne loolu du yoon. Parce que état su defee lu mu wartu def moo xam, boo ko deful moo xam. Nitu diine nag moom sañ na, bu fekkee yaakaarul état sañ na wax loolu. Waaye bu yaakaaree état nag sañu ko wax.
Sañu ko wax.
Ah, boo ko waxee doo dem di. Ah, fooy jëlee dara? Moom kay boo ko waxee dootuñ la jox dara. Moom kay da nga naan woy est-ce que neex na de, waaw waaw, baax na, moom kay noonu la rek ñu di la jox.
Nga ne du noonu, ñu sàkkal la pexe yow. Seet bunt buñ la dugal. Waaye nag dafay fekk Yàlla matal sa dund. Waaw, parce que pexe mi sàkk nañ ko bu yàgg. Doon nañ ko defal bu yàgg. Dafay doog a sotti. Bi sa dund jeexee lay doog a sotti. Mais bu sa dund jeexul, dara lañ la mënalul, dara, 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 dara. Waaw, dara mënaluñ la ko. Waaye nag bu xasee jeex, jeex na. Waaw, bu jeexee nag moom, bu la melentaan màttoon sax nga dee. Sànqalañ bu la màttoon sax nga dee. Dara mënoo fexe ba des fi. Waaye nag bu dund bi jeexul, jeexee, jeex na. Bu jeexul, jeexul. Waaw, nañ gëm loolu. Parce que yenn wax yi ñuy wax ci réew mi yëpp dañuy tàddeel. Waaw, diw dee na, nangam a ko rey, nangam nangam. Boo demee état ko rey, boo demee dañ ko pikiir mu dee, boo demee dañ ko jox nangam mu dee. Loolu lépp ñu di ko indi, dana la jural bàkkaar parce que yaa ngi wax lu la leerul. Yow mi wax yaa ngi wax lu la leerul. Yow lay dana la jural bàkkaar. Waaw. Ndax inna la nu mu tuddati, Yàlla sunu borom dafa wax ne ñi nga xam ne dañuy siiwal lu ñaaw ci nit ñi, nee na ba bu ñuy dund danaa leen alag, buñ dee ma alag leen. Inna lazina yuhibbuna an tashal fahishatu fi lazina amanu fa lahum azabun alimun fi dunya wal axira. Loolu Yàlla ko wax. Kon nag wax lu la leer daal baax na, moo gën wax lu la leerul. Waaye nit dee na rek nga ne daloon na ci état bi, moo tax ñu def ko nii, def ko na. Nit mënu rey nit. Alaaji Malik nee na, Alaaji Malik nee na, Seydi Hadji Malick nee na, lu la nit tëkkoo boo ko yoree mbéj mbéjal.
Ku la tëkku.
Ku la tëkku. Ndax bu ko man laa yaqi nafsahu durra fa kayfa yusib. Nee na mu ngi feebar boo xam ne mënu ca dara. Xanaa bala laa tëkku wax ci feebar bi ko dal. Iran mi tëkkuwaate. Du wax ci feebaram bi moo gën. Na wax ci feebaram bi. Waaw, pour dindi ko bu dee mën na. Waaye gannaaw mënuma dara ci sama bopp, mënuma fegal sama bopp dara. Ku ma tëkku dama lay napp rek, napp rek moo fi ne.
Xullee ko.
Waaw, xullee ko rek. Waaye nit daal nañu bàyyi di jëme dee ci loxo nit. Nit moomul dee, Yàlla moom dee. Yàlla bind nit, Yàlla ko wutal fu mu yem, bu fa yeggee jeex na.
Mais bu ñu déggee kàddu yu am solo yi nga xamante ne Bëgg Bamba wax na ko, Oustaz, gis nañu ci li nga wax rek muy Oustaz Alioune Badara Ndao, bi mu génnee àdduna, ñenn ci ay njabootam dañoo génn def sortie xamle ni bi ñu koy jàpp mi ngi àndoon nag wér-gu yaramam. Bi mu demee ca kaso ba fa la ko ay nattu dalee, ñoom mënuñoo jàpp lenn lu dul ñi ko jàppoon ñoo ko teg nattu yooyu noonu ba mu génn àdduna.
Waaw, baax na, ñoom loolu la ñu gëm, loolu nekk ci ñoom, parce que nit ki li mu gëm mënoo ko ci weddi, mënoo ko weddi, da nga koy bàyyi ci li mu gëm. Waaye man daal li ma lay wax mooy, képp koo xam ne faatu na, atam mat na. Képp koo xam ne faatuwul, matul. Waaye nga gis accident di am fii, ñaar nit ne ci oto bi, kiy dawal oto bi, man sama mag bu góor Kéba, bi muy dee dafa ànd ak rakkam Moodu. Ñu dem ba Kaolack ci tournal bi jëm Kaffrine, fa la oto bi këppoo ñetti yoon. Këpp na, jógaat, këppuwaat, jógaat, këppuwaat, jógaat, ñoom ñett. Kéba rek a faatu. Moodu dara, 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 dara dalu ko, xureekul sax. Yàlla moo mel noonu. Kéba moom nam mel mënoo la ko wax. Te ñoom ñaar nekkoon ci kanam oto bi. Waaye léegi bu fekkoon bokkuñu ndey ak baay, kon lu ñuy wax Moodu?
Moo ko sacrifié.
Su moo doon politicien ke ànd ak moom, kon lu ñuy wax Moodu?
Moo ko sacrifié.
Voilà. Fan ñoo bokk ndey ak baay, kii muy seefam.
Macha Allah.
Pour wax la rek ne nit bu matalee rek dem. Ku matal dem. Waaye matal dem ñu naan woy sëriñ si nangam nangam diw nangam nangam, loolu baaxul. Nañu bàyyi deri jàmbur yi ñuy yàq. Nañu bàyyi deri jàmbur yi ñuy yàq. Nañu bàyyi deri jàmbur yi ñuy yàq. Nañu yem ci sunu bopp rek. Ku dem daal nañu ne dem na, nañ ko ñaanal, jeex na. Man de loolu laa gëm. Leneen lu nit gëm nag ànd naa ci ak moom. Bàyyi naa ko mu gëm ko. Waaye man li ma gëm moom tawxiid rek.
Daway rek.
Macha Allah, bëgg Bamba, muy kàddu yu am solo. Xam naa dañuy dugg ci beneen point boo xamante ni aussi point actualité la boo xamante ni ñeel na réew mi, te saa su ne dañuy bëgg nitu diine yu mel ni ñoom yëkkati seen kàddu. Imam, bu ñu xoolee yàggul dara, Sénégal yëpp gis nañ li xew fële ca assemblée, taxawaay bi nga xamante ni ñoom ñu ñu dénk ñu saytu li nga xamante ni moo di doxalinu réew mi, ñu gis xiiroo ak ŋaayoo bi nga xamante ne moom lañ fay dund ci saagante ak yàqante. Ndax loolu mooy rôlu assemblée ci li nga xamante ne mooy taxaw bu ñu war a taxawu askan bi?
Xam nga, nit bu fekkee ne dañ laa fal, mbooloo tànn la, doyloo la, danga war a wan mbooloo ma la tax ñu tànn la. Loolu mooy wareef. Wanal mbooloo ma la tànn, ne leen kat li ngeen ma tànnee mat naa ko. Waaye tànn la nga dem ba assemblée xeex, dóorante, saagante ndey, wane ne ni kenn du ci député. Ñoom ñëpp kenn du ci député. Non, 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 parce que député dafa am rôle. Dafa am rôle bu moom, boo xam ne rôle am la. Ki ñu tànn ci askan, ne que yaa ñuy waxal, yaa ñuy kaasal, nga dem far di kaasal sa bopp, di waxal sa bopp, ba saagante ndey di fa jib, xeex di fa jib, ñii nii ne danañ wate, ñii duñ wate. Loolu kay, loolu mooy ñoom ñëpp kenn du ci député, kenn du député.
Mais ñoom ñëpp gis nañ ni loolu moo leen mën a may li ñu bëgg.
Lu ñu bëgg, xeex.
Waaw, mais ba tey rek day ba tey looloy dikkaat. Mooy wane ne kon du ñu député. Parce que xeex comme taxa dem ci mbir, nga ne damay xeex ndax ma am ko, su ma xeexul duma ko am. Loolu kenn kon kan jarul loolu. Da ngay nekk nit ku nite. Nekk nit ku nite. Fexeel ba lu mu doon ngeen waxtaanee ko. Bougane am na émission bu mu def fii. Mooy nañ ko waxtaanee. Danaa bëri lu ma koy wax.
Émission bu la neex la.
Waaw, émission bu ma neex la. Parce que waxtaanee dafa am solo. Bu ñu waxtaanee juboo. Ti kat kaay ma wax la leen, loo fi gis ci àdduna ñu koy reyante, ci waxtaan lay mujj.
Wallaay dëgg la.
Maa la wax loolu. Loo gis ñu koy reyante rek, ci waxtaan lay mujj. Waaye te lu tax njëkkuñ ci woon? Buñ ci njëkkoon, li ci dee du dee noonu. Li ci yàqu du yàqu. Waaye gis nga xeex yeeg xare yeeg yëpp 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 ci waxtaan lay mujj. Waaw, ci waxtaan rek. Kon nañ ko waxtaanee, suñ ko waxtaanee ba mu rafet mu baax. Assemblée ña fa ne nañ waxtaan. Nañ waxtaan. Waxtaan dafa baax. Waaye xuloo baaxul, xeex baaxul, saagante baaxul. Te gis nga kilifa bu saaga dootul kilifa. Kilifa bu saagaa rek du kilifa. Kilifa bu xeexee rek du kilifa. Kilifa dafay ànd ak sagoom. Yonent bi dafa wax ne laysa shadidun bi suratin, innama shadidu man yamliku nafsahu indal ghadab. Nee na jàmbaar piir du xuloo rek jël yet ne da ngay dóor nit ki. Loolu du jàmbaar. Jàmbaar mooy koo xam ne dañ koy saaga, xas ko, def wax ko lu ne, mu ne patt rek. Parce que dafa yar bakkenam. Koo koy jàmbaar. Ki yar bakkenam mooy jàmbaar. Waaye ki bakkenam yar du jàmbaar. Ndax bi nga jëlee yat nga amatoo foo taxaw. Kon li gën mooy nañu fexe ba ñëpp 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 di waxtaan ba juboo. Waxtaan baax na. Waxtaan baax na. Parce que lu mu doon itam ci waxtaan lay mujj rek. Nañ waxtaan rek. Suñu waxtaanee rek dinañ déggoo. Buñ déggoo dana baax. Buñ demee ba mënuñoo déggoo nag, ku ne téye sa bopp rek. Moo gën. Waaye mën nañoo déggoo de. Sénégal gii, Sénégal gii. Waxuma Sénégal set de.
Sénégal Buzz.
Waxuma loolu de. Sénégal gi may wax. Sénégal gii ñu ne beneen affaire la. Parce que gis nga, xoolal géwél beeg, tëgg beeg, wuude beeg, lawbe beeg, géer yi, ñëpp bokk maam. Ñëpp a bokk maam. Gis nga koo fi wax sama géwél la, dalaa nax rek. Dalaa nax rek di lekk sa xaalis. Waaye boo seetee rek ngeen bokk maam fenn. Waaw, ñëpp a bokk, ñëpp Sénégal ñëpp a bokk, ñëpp a bokk. Koo gis rek mbokk la ak morom. Waaw, loolu nag buñ ko xaajoo di ko yàq. Nañ ko defee, buñ ko yàq, buñ ko yàq. Yàq baaxul. Wax ju bon baaxul. Wax ju ñaaw baaxul. Wax ju bon baaxul. Nañu fexe di wax lu baax. Mooy defar. Waaye yenn wax yi du baaxul.
Waaw, voilà.
Macha Allah, bëgg Bamba, xam naa ma jeexalee ak oustaz lii rek, bàyyi la nga wëyal. Oustaz, gis nañ jamono yi nga xamante ni manifestation yi amoon nañ fi, gis nañ ndawu Sénégal nu ñu taxawee woon ci maison de presse bee di TFM, demoon fa yàqate fa. Li tax mooy ñàkk ànd bi nga xamante ni ñàkk nañ ko ànd ak opposition bi. Keroog ñu gis débat boo xamante ne am na fa ci Barthélémy Dias ak Papa Ngagne, am ay kàddu yu si jubaat di xam le ni rek TFM ànduluk ñi nga xamante ni ñoo di askan bi. Ndax maison de presse naka la war a dundee ak askanam bi nga xamante ne ñoo koy seetaan wala ñoo ko war a bàyyi xel ci li nga xamante ne moo di langum politique entre opposition ak pouvoir?
Waaw, man na xam nga mënuma ko àtte. Su ma xamoon exact li waa kër Youssou Ndour def, man la neen lii kat Youssou waru koo def, nii la war a def, nii la war a def. Waaye dama xamul ñoom fu ñu féete. Te itam nag nit mënta ñàkk a féete.
Youssou ca Macky la féete.
Waaw, Youssou ministre la.
Waaw, ci Macky la nekk.
Waaw, ministre la woon. Fa lañ ko fal. Fa la nekk. Waaw kay, teleem kay fu muy nekk. Teleem kay foofa la war a nekk. Ah, leneen leneen amu fi di.
Mais métier bi dañ ni informé juste et vrai.
Te de ñaax naa la ci ñu bëri.
Waaw, góore waaye. Informé juste et vrai. Waaye yéen du ngeen wax dëgg.
Lan moo wax dëgg? Kan la ci? Ku ci
Yow mii doo wax dëgg. Ah waaw kay, indi nga wax ji.
Ah, mais li ma
Waaw, parce que kiy informé dëgg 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 mbir te mu nekk dëgg, bëriwul de. Bëriwul de. Buñ bàyyi kaf rek.
Waaw, bëriwul suñu
Pour moom bëriwul ci métier mi. Da ngay gis koo xam ne day mere nit, dem woo benn site ne ko kaay ma wax nangam. Wax wax woo kooku tasaareel ko. Mu fay ko. Te loolu du vrai. Du juste. Voilà, donc kon Youssou Ndour teleem ñoom man de ànd bu man de ko xaw ma ban ànd la ànd bu mu ànd ak Macky télé bi. Xaw ma ko de. Ndax su ma ko xamoon nag danaa ko wax. Waaye dama ko xamul. Waaye daal moom ci boppam Macky la àndal. Ah waaw, Macky la àndal. Waaye léegi dama lay laaj. Ngeen a informé juste et vrai. Léegi lu ñu informé ti juste vrai wul?
Ah, est-ce que duñ jëli Bart? Ndax moom it Pape Ngagne laaj na Bart ni ko wax nu ban télé moo gën a juste que TFM, waaye waxul, nee na du ko wax.
Ah, moom kay loolu lay laaj. Lu Youssou Ndour def teleem ti justul, nekkul vrai. Man kay loolu lay laaj, su ngeen ma ko tontoo ma wax.
Ah, xëy na ñoom dañoo gis ni taxawaay wala ànd bi ñu ànd ak pouvoir bi moo gën a fës que ni ñu jàppee moo li di opposition bi.
Waaw, mais patron bi kay moo pouvoir bi ànd, lu muy defati?
Pouvoir bi lañ gën a jox bopp ko opposition bi.
Ma ne yëf yi ay caaxaan la rek. Caaxaan baaxul. Ne ñu bàyyi télé yi. Ñu doxee ni ñuy doxee. Liggéeyee ni ñuy liggéeyee. Gis nga télé mënul fal nit, mënul folli nit. Déedéet. Yàllay fal. Gis nga Macky Sall bi muy jël réew mi. Billaahi wal kitaabi. Amul benn doomu aadama boo mën a wax ne ko ndax Macky Sall mooy gañe. Kenn mënu ko wax. Macky Sall bokkuloon ci ñi ñu xalaat. Ousmane Tanor Dieng na ko Yàlla yërëm ak am ak Ñas, ñooñu lañ doon xalaat. Waaye xalaatuñu woon sax Macky Sall. Yàlla ñoo génne Macky Sall. Adduna Yàlla mbiram noonu la. Bi Ablaye Wade di woteeg Abdou Diouf, billaahi mosuñu foog ne Ablaye Wade dana gañe. Deuxième tour lañ dem. Abdou Diouf lañ jàpp ne mooy gañe. Ablaye Wade gañe ko. Abdou Diouf bi muy jël réew mi mosuloon a xalaat ne Senghor day desal réew mi jox ko mu yeggali. Mu desal jox ko mu yeggali. Mu kon ne ñaan ba fa ko Yàlla yemale. Nit dafay nangu. Soo nangoo du dogal Yàlla rek nga noppalu. Waaye nag soo ko lànkee da ngay sonn. Waaw. Nit ki Yàlla mooy fal. Allahumma maalikal mulki. Tuutil mulka man tasha wa tansiul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayri innaka ala kulli shay'in qadir. Yàllaa ko wax. Yàlla nee na nguur maa koy jox ku ma neex. Waxuma ku leen neex de, ku ma neex laa wax. Ku ma neex. Xam nga ñun Tanor ñu neexoon. Wala boog Ñas, wala boog Idrissa Seck, wala boog keneen. Ñooñu ñu neexoon. Waaye fekk Yàlla moom Macky ko neex. Loo ci man?
Dara, ànd ak ci ndogalam rek.
Ànd ci. Léegi nag ku bu fekkee ne ci jamonoy Ablaye Wade la, mook Abdou, mook kii Abdou Diouf. Alors nuñ fuñ mujj? Ablaye Wade gagné. Pour wax la rek ni ki ngeen foog ne mooy yor réew mi du ko yor. Yàlla day mbas suñu xalaat. Toujours. Toujours ñun ki ñu xalaat du dëppoo, parce que ñun suñu bakken lañ topp. Diw fi ne, diw lañ gëm, diw la xale yi topp, diw lañ lii, yooyu yëpp ay wax rek la. Nañu wut rek. Suñu amee baax na, suñu amul baax na, bàyyi ba beneen yoon ñu wutaat. Ablaye Wade doy na leçon ci Sénégal. Li tax mu doy leçon? Ñaata at la lité?
Yàgg na trop.
Ñaata at la lité ba at mu mujj mi nga xam ne moo ko dese ci la gañe réew mi. Seetal loolu. Loolu ngay xool rek xam ne ku ko war a yor da nga ko yor. Ku ko war ta yor doo ko yor. Yàlla mooy fal ku ko neex. Na ngeen ànd ak seen sago. Dal teey ti wax lu rafet, ndax xamu leen ku mu doon ëllëg. Waaw, ki muy doon ëllëg xamu leen kan la. Loolu moo gën. Waaye rek nekk fii naan ma Samba ak ma Demba ak yooyu yëpp amul solo.
Amul solo.
Waaw, bu Youssou faralee Macky Sall, ah, moo xam.
Waaw, moom boppam.
Ah, moom boppam, moom téléem. Télé bi nag da ngeen a cotisé ba wutal ko ko. Da ngeen a cotisé ba wutal ko.
Sénégalais yoo koy seetaan.
Ah waaw.
Daa war a tëdd
waaye léegi nag ku ko léegi nag gannaaw far na fee. Te yow ànduloo ci seen nga jàpp feneen. Ah, jàppal te nu mu tudd?
Sen TV.
Sen TV rek. Waaw.
Macha Allah.
Déet déet, waxu moom ma seetaan ma de. Dama nañ jàppal seen diine.
Jàpp Sen TV rek.
Sen TV rek, waaw. C'est ça. Loolu mooy gën. Parce que nit ki diw la àndal. Lu tax muy ànd ak moom? Ti moom la faral. Ah, loolu tax ma ànd ak moom. Su la neexul yow siteel feneen. Tëbal dem feneen. Waaw, soteel dem feneen. Moo gën. Loolu moo gën.
Macha Allah.
Voilà.
Xam naa bëgg Bamba, damay joxe rek sama dernière question, bàyyi la nga wéyale ba tey rek. Damay des ci li nga xamante ni moo di TFM. Xam naa tey dinañ ne sonal naa leen lool, waaye dañ cee gis benn émission boo xamante ni Sénégalais yëpp ñu ngi koy bàyyi xel, muy émission Kakatar. Am ku ñu ci gën a ràññee muy Modou Gueye. Mu am ay kàddu yu mu yëkkati ne gëm na Yàlla waaye gëmul yonent bi. Moom moo wax kàddu yooyu noonu, man sax mën naa fi safurla, mais kàddu yooyu imaam mu wax ci jullit ne gëm na Yàlla waaye gëmul yonent bi, di wuyoo ci turu Modou, loolu naka nga ko mën a jàngate?
Laaj bi mooy est-ce que gëm dana mat?
Waaw.
Bu fekkee Yàlla kese.
Yàlla kese nga gëm, boole woo ci yonent bi.
Ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy tuub de loolu ngay wax. Boo gëmee Yàlla te gëmoo yonent bi, doo jullit. Doo jullit. Da ngay gëm Yàlla, gëm yonent bi. Waxuma ah.
Nee na nangu na ni yonent bi Yàlla moo ko yónni, nangu na ko Yàlla def.
Waaw.
Waaye Yàlla waxul ñu gëm yonent bi.
Yàlla waxul ñu gëm.
Waaw kay, yow góor waay. Yow mi yaa baax. Jërëjëf. Yéen a saay saay.
Ku saay saay?
Yow mii. Loolu mu wax dëgg la.
Waaw.
Yàlla moom la ñuy gëm. Mais yonent dañ koy dëggal. Loolu mu wax dëgg la. Li kii xale bii wax looluy dëgg.
Nangu na mu gëm Yàlla, waaye bu ko neexee mu bañ a gëm yonent bi.
Dee déglu rek, déglu rek, bul yàq waxi jàmbur, bul yokk waxi jàmbur.
Non, damay laaj rek.
Waaw, léegi daal gëm na ne Yàlla am na. Gëm na ne yonent bi Yàllaa ko yónni. Jeex na. Dëggal na yonent bi, gëm na Yàlla. Da ngay dëggal yonent waaye doo ko gëm. Amana rasul, jàngoo ko.
Bima unzila ilayhi.
Waaw, demal.
Amana rasul Rabbihi wal mu'minun.
Waaw. Waaw.
Kullun amana billahi wa malaikatihi.
Jeex na.
Wa kutubihi.
Jeex na.
Macha Allah.
Jeex na.
Macha Allah.
Saay saay la, waaye nag am na loo xam tuuti. Gis nga Yàlla, nit ñi dañoo ràññewul. Ba am na wax yoo xam ne boo ko waxee sax mën ngaa am problème ci réew mi. Mais Yàlla la ñuy gëm. Yonent ñu dëggal ko, nangu ne Yàllaa ko yónni. Nga gëm li mu yore. Parce que li mu yore Yàllaa ko moom. Xam nga nangu loolu. Waaye nag ku gëm Yàlla te gëmoo yonent moom, loolu moom du wax. Waaw.
Est-ce que dinañu ñaan yonent bi? Yonent bi maa ngi lay ñaan.
Yonent bi kenn du ko ñaan. Yonent bi amul lu maye. Yàlla am lu muy maye. Danañ ñaan Yàlla nag ci daraje yonent bi, wala ci barke yonent bi, wala ci tedd nga yonent bi, wala ci tabe yonent bi. Danañ ci ñaan Yàlla ne ko sa yonent boobu nga bind ci darajaam defal ñu nangam. Man ngaa ñaan ci daraje yonent Yàlla Muhammad, waaye mënoo ñaan nag ne yonent bi may ma nangam, loolu kenn du ko wax.
Yoo xam nga ne du la ko may, da koo am. Parce que xam nga lu tax? Parce que moom mu ngi soxla yu bëri yu fajuwul, mu ngi soxla yu bëri yu fajuwul. Kon Yàlla mooy maye. Yonent bi nag lépp lu Yàlla joxe moom la koy jox mu séddale ko. Lu Yàlla joxe rek moom la koy jox. Waaw, Yàlla man lay jox may séddale. Yàlla joxe ko koon bi, waaye yonent bi si lu yonent bi lu tax Yàlla ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allaaha yahdi man yashaa. Doo jubal ku la neex, may jubal ku ma neex. Waaw, te boobu bàyyam Abu Taalib la. Mu ne mu bëgg mu jub. Mu ne ko bàyyi ko, kii du dugg ci lislaam, man lislaam maa ko moom, diine ji maa ko moom, ku ma neex moo ci du yow. Xam nga lu la war yow yonent bi, wa maa ala rasul illal balaaxul mubiin. Wooteel waaye na leer nag, bu lëmas dara, na leer naññ. Waaw, mu ngoo ko, loolu la ko wax. Ne ko waaye innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yashaa. Yàlla muy jubal ku ko neex. Kon yonent bi duñ ko ñaan, yonent bi duñ ko gëm, dañ koy dëggal. Da ngay dëggal ne Yàllaa ko yónni. Waaw kay, gëm nag Yàlla. Yàlla nag boo ko gëmee, pour nga mën koo jëriñoo dañ koy wóolu, waaye boo ko wóolu du sotti. Da ngay gëm Yàlla, wóolu Yàlla. Waaye gëm naa Yàlla waaye wóoluwuma ko, sama mbir yi dana yàqu, sama nangam dañ may dàq, ah boobaa yaa cay des. Waaye doo gëmee Yàlla wóolu Yàlla, dara du xew. Da ngay gëm Yàlla, wóolu Yàlla. Waaw, gëmal Yàlla, wóolu Yàlla. Waaye daal kuy dugg ci lislaam da nga naan ashhadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Seede ne Yàlla moo fi ne, yonent bi nag ab yonentam la, anna Muhammadan Rasulullah, loolu ngay seede. Seedeel ne Yàllaa ko yónni, seede ne Yàlla muy buur bi. Yisu ashhadu an laa ilaha illallah, foofu nga wax, wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, loolu la. Su ko defee kii da ngay seede ne Yàllaa ko yónni, kii nga seede ne mooy Yàlla. Loolu mu wax muy dëgg. Nee na gëm naa ne yonent bi Yàllaa ko yónni, Yàllaa ko jox lim ko jox, gëm naa ko, nangu naa ko, waaye nag gëwuma ne Yàlla laa gëm. Loolu mooy dëgg. Boo gëmee yonent bi bokkaale. Yàlla la ñuy gëm, Yàlla ngay gëm, dëggal yonent bi, sopp sëriñ bi.
Wasalaam.
Nii lay demee. Gëmal Yàlla, dëggalal yonent, soppal sëriñ,
Macha
teral sa ndey ak sa baay, jeex na.
Kon ñi nga xamante ne ñoo ko ci mere woon ci wax jooju, jarul ñu ko ciy mere.
Non, loolu yëpp ñàkk a dégg wax rek la. Ah.
Dégg-dégg ni mu ko waxee la ko nit ñi déggee.
Xam nga dafa wax moom dañ koy dégg. Wa incompréhension baaxul. Te ñun Sénégal li ñu yàq, bu ñu wax dikkalee, du ñu seet lay vrai ba. Dañuy seet la ñu ca neex rek wala nañ la bañee. Waaye nag wax du noonu. Nañ ko seet, ñi ko weddi woon daal nañ dëggal. Ñi ko weddi woon nañ dëggal. Xam ne daal Yàlla la ñuy gëm, yonent bi la ñuy dëggal, waaye sëriñ la ñuy sopp.
Yonent boobu ñuy dëggal, macha Allah, mu mel ni fii rek.